Jat nañ téléphone yi yépp.
Allo.
Waaw, allo Marcel, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, waaw.
Ñuy dagg, dañuy dagg affaire yi. Sànq bi nga tuddee affaire Mansour Faye bi moo tax ñu dagg sa ligne bi, moo tax ñu dagg direct bi.
Dagg nañ direct bi de, gis nga ko.
Ndax seen affaire yi ñoo tax ñuy dagg direct bi, ndax affaire Mansour Faye boobu nga laal moo tax ñu dagg mbir yi.
Mansour Faye de dégg naa 50 millions la fay pour xale bu jigéen bi yàq biir bi.
Man li ma métti mooy li tax xale bu jigéen bi moom, xam nga dafa am yenn bu ma waxee maa ki ma nekkal mu ne ma non, xam nga xam naa ñi mu nekkaloon ñoo koy ne kii yàlla nangam. Daa am yoo xamante ni da ngay teel a génn wax ko. Dafa am yoo xamante après nit yi ñu xamul mën nañ ni yow da nga cee ànd ba benn moment, xam nga mënatoo ci dara moo tax nga génn. Dafa am yoo xamante ni da ngay génn dès le début, ndax lii dafa yàgg. Man dama doon def man fii nii def naa léegi damaa arrêté, dama doon def mannequin ci Espagne. Mais avant loolu Sénégal dama fa commencé woon, dama fa doon def mannequin ndax sama dama ko yàgg bëgg, man coiffeuse la amee, dama yàgg bëgg affaire défilé. Léegi may nekk di def ay def élection Miss la njëkk a def bu koñu ay fee café jàmm gan. Léegi ñu ma def deuxième laa jël. Xam nga ma jël deuxième, après affaire yi cukku ma noonu, ma daal di continuer ñi dem naa LG Mbao, di def leen naa LG Mbao, di dem affaire ñi dem ndànk-ndànk. May dem ba sama benn cousine copain am bras droit wu Ambroise Gomis la. Léegi kooku moom ma waroon a yóbbu ci Ambroise Gomis. Léegi kooku di ma jàppale ba war maa yóbbu ci Ambroise Gomis. Ma dem Caa la tudd, Wakaam la nekk. Lii dafa yàgg si affaire mannequin yi. Ma dem war a yóbbu ko benn book pour mu jox ko Ambroise avec samay affaire la, pour ñu jox ko Ambroise Gomis. Pour ñu mu mën a dem foofu noonu quoi. Toujours boobu du ma ko fàtte mukk, boobu maa ngi am 19 ans, 86 la, boobu maa ngi am 19 ans. Bi ma eggee kooku ne ma tegal ma ci taabal ji li fi am, te sama copain wu cousine la, sama cousine moo ma booleeg moom. Mu tegal ma ci taabal ji li fi am, boo bëggee da ngay def nii.
Mu ne da ngay def lan?
Wakaam la. Mu ne ma.
Waaw.
Maanaam damay tëdd ak moom.
Eh.
Léegi bu fekkee ne monde bi jaral na ma ko, man mu yóbbu ma ci Ambroise Gomis.
Non.
Léegi ma ni ko nii, ma ni ko ah léegi comme appartement am laa nekk, ngi sixième étage, maa ngi ci biir, non troisième étage la, maa ngi ci biir appartement am moom dong dëkk. Ma ñëw fa léegi boobu bugguma def benn affaire pour après mu may mu jéem maa def foofu dara, moom ëpp doole instant boobu. Rëyul mais moom ëppoon doole.
Daf la bëggoon violer?
Waxuma. Non, man maa bañoon. Di ko xas foofu, di kii ak moom foofu pour nga xamante ni mu may attaqué daal, di ma def dara. Maa maslaa ak moom foofu, ma ne ko ah, man de comme danga maa affaire daf maa jëlee kaw, léegi da ngay bàyyi après ma dem ma xalaat ci man, ndax man moom monde bi jaral na ma lu nekk. Léegi da ngay bàyyi ma dem xalaat si, après su ma ñëwee, su ma après dinaa la woo ma ñëwaat si. Fekk mu ma diggoon ay CD wu ay Coumba Gawlo Seck ak yu pen yooyu noonu. Ma ne ko mu naa ma CD yaa, man ko noo bàyyi bu ma ñëwaatee nga jox ma ko. Mu ne ma waa ca yow xoolal, ma dem ma wax ko sama cousine bi Liberté 4 la nekk, man maa ngi dëkkoon jàmm ga, sama cousine bi nekk Liberté 4. Léegi Liberté 4 laa jubali, fa laa fekk, ma wax ko maa ngi moom, mu ne ma nañ fa dem, ma ne ko dem yàlla tere, nañ bàyyi mu seet. Ma bàyyi nii laa bàyyee mbiru mannequin foofu biir Sénégal ba ñëw fii biir Espagne. Léegi bi ma ñëwee Espagne affaire yi moo ci, mais damaa dem ba affaire yi kiyatu ma daal, dañ ma dindil sama envie bi ma amoon yëpp, dañ ma ko dindil. Dafay lii dafay yàgg ci biir. Gis nga fi ma demoon ñu may defal répétition ba nag, moom ci boppam mooy tuxloo. Man fa laa njëkk a gisee jigéen bu tox. Jour bi ma ko gisee affaire yi dafa rëy ci man. Ñu def répétition, léegi ma ni waa ji ñuy wax noonu wax affaire régime tout ça, mu ne ma ñu jékki-jékki ba si yàgg rek ay quatre cinq xale jigéen ñi ngi taxaw noonu di dox côté biir côté pont bi noonu, fa la seen agence bi ñuy defee kii nekk. Léegi ma gis cinq yi taxaw noonu di taxaw di tox daal, taxaw def nii wëngal seen tànk di tox. Ma ni hee, ma nekk innocent ci affaire yi. Ma ni waa, ma ni ko waa yow maag benn gel rek ñoo taxaw noonu. Ma ni ko waa lii, mu ne ma kii nee na boo tuxul moo lay tux bi moo la ciy dimbale nga jeex tout ça. Ma ni ko la man de moom may jeexal, du ma tox rek. Ndaw si di ma reetaan, ma naan ndaw si léegi bi ñu ma xoolee xam nañ man kii innocent la ci mbir yi. Ma naan ko laay man lii man de du ma tox, du ma tox, man damay lii damay bàyyi man. Mu ne ma ah mooy loolu, ñoom ci boppam ñooy influence xale jigéen ñi di leen def loo yu bon, di leen kii. Léegi nag te léegi dafa bëri yoo xamante ni ci parents yi la ñooy yare xale yu jigéen yi ak ndax mbir mi affaire bi.
Nit yi dañu koy yar ci ay valeur yoo xamante ne nit ki du am lenn lu fëkk bëtam. Sénégal dañoo mën a aji nit. Ah, génn naa télé rek star laa. Ah, boo rombe benn star koy yuuxu, ay yow diwa ngi nii, ay yow nangam nangam. Non, nit da ngay xam sa bopp, xam sa valeur. Mais affaire passeport bi moom laa doon woowee.
Non, mais li ngay wax ni, témoignage bi ngay wax ni, kon confirmé na miss yi lu ñu wax, kon dëgg la.
Miss yi loolu man dama koo dund man. Gis nga jour bi ma seetaanee mbirum nit ñu wax man lii, man maa ko dund man. Man maa ko dund. Man maa ko dund man. Caa ki ma ko def caa la tudd, xaw ma mi ngi ko ba léegi, xaw ma jotuma dugg ma ay am dema mujj gi ma bàyyi lépp, dama ci ambulance bu mis, dama ci kenn, ma bàyyi lépp mu sedd, lépp laa bàyyi mu sedd. Ma ñu dagg sama envie, amatuma envie. Après noonu ci 2005 six la woon, 2009 bi laa am visa, ma ñëw fii Espagne.